Nuyu kilifa yi tedd yi fi teew, di nuyu njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew, di ñaan Yàlla yokk seen leer, gën a dëgëral seen taxawaay ci biir réew mi. Samay kàddu daanaka du ma ko sax jëmale ci sëñ Saliou, Pape Saliou, ndax Pape Saliou taalibe Sëriñ Saliou la. Boo waxee ci Sëriñ Saliou rek, mi ñu yaakaar ñun ñëpp laawaale nga ci Pape Saliou Diop. Sëriñ Saliou, ni ko ku baax ki waxee léegi, dafa doonoon kenn ci ñun ñii toog, ndax Yàlla dafa dogal mu wëlërante woon ak sunu waayjur waayjur, muy sunu maam Ablaye Diaw mi jur sama ndey ji, man mii di wax ak yéen fële ca Xabaan. Wëllëre woo xamante ne yàgg na yàgg boo nga xam ne bi Yàlla defee ñu def ma ministre de l'environnement 2000, ma dem seeti ko, def ma ne yow sama sët nga, sama ministre nga, sama sët nga ndax sa maam sama wëllëre la, sama ministre nga ndax man àll bi ak dongo yi ak tool yi rek moom ma yitteel. Kon nag boo nekkee ministre de l'environnement, yow yaay sama ministre ci biir nguuru Ablaye Wade gi. Loolu sëñ Saliou def ak sama nopp bi en 2000. Ma daal di koy fekk Xelkom, fanaan fa ñaari guddi, dem Thiès jël dongo yi ñu ci bari tey ñu ngi doon ay kilifa ci yoon wi, ci réew mi, yóbbu leen centre de formation ca Thiès. Ñu daal fay def lu ñuy wax formation ci wàllu reboisement, wàllu pépinière. Ndax boobu li tax ma def ko, damaa nekk étudiant ca Europe, dégg ñu jox Serigne Saliou Xelkom mu di ko gajj, di ko bay, di ko liggéey. Mu dégg taxawaay ba ca tubaab bi taxawoon ak wax ca waxoon, te booba ab dong rek laa di jàng. Mu doon wax ju ma metti. Ma ne kon nag comme man maay ministre de l'environnement, dinañ won tubaab bi ne leen Serigne Saliou gajj àll bi taxu koo jug, waaye tabax Sénégal moo ko tax a jug. Fu ñu bay, fu ñu gajj bay fa, dinañ jàngal dongo yi ñu mën faa reboiser waat, def fa ay pépinière pour defar àll bi. Loolu moo doonoon sama contribution ci wàllu woowu. Yàlla dogal sëriñ bi ma nekkoon sëtam ba ci bi mbir yi dolli xewee, li sëñ Xalil wax léegi ci sëriñ Saliou ci wàllu diplomatie ak lépp rek, li mu fi wax rek mën naa ko firndeel ci wàllu li ma ca xam man, ndax doon naa ministre, sëriñ bi di ma yebal ci Abdoulaye Wade. Ma jàpp ci benn bu nga xamante ne bu am solo la, muy bi mbiru dolli taxawee, ma toog Touba, sëriñ bi téye ma, téye ma, téye ma, téye ma ba guddi, daal may yóbbante ci Ablaye Wade, ne ma: Ablaye de sama taalibe, sama xarita, bëgguma ko teg lenn loo nga xam ne lu diis la, waaye yow de sama sët nga, dinaa la yóbbante ci moom. Wax ji du ma ko yóbbante kenn, yow laa koy yóbbante. Dolli day liggéeyal Sénégal moo tax ma am ci soxla, te lépp lu ci war ci wàllu alal lu ñu war a joxe, pare naa pour jox ko ko mu def ko ci keesu réew mi. Loolu dugg na sama nopp bi. Guddi googu diggante Touba ak Dakar, maa ngi jóge Touba 22 heures, xel yu ne daw naa ko ndax bëgguma yóbbante ba fanaan sama nopp te demul ci nopp Abdoulaye Wade. Ma fekk ko ci palais bi 1h30, waxtaan ci ak moom. Foofu laa mën a yem ci loolu. Kon Serigne Saliou am na yu bari yu dox ci diggante bi, te loolu lépp li ko waral mooy wëllëre yu am digganteem ak suñuy waajur te ñu doon taalibeem bu wér. Foofu laa ci yem ci mbir moom. La ca des, toog bi ma toog fii tey, dama cee am jàngat. Damaa toog fële, sama yaram daw bu baax a baax a baax. Daanaka rongoñ wadd na ci sutura, ndax bu ñu toogee fii ci mairie Ndakaaru di fi yëkkati ay xasaay, ay xasida Sëriñ Tuubaa, di fi yëkkati dënn boo nga xamante ne Ablaye Niang moo ko daan jàng ba ñu nekkee élève gone ci année 70. Ñu ma daan dégg samay waajur def ay jàng, ay maanaam seen daayira, sëñ Ablaye Niang daan jógee ñëw di leen ko jàngal. Tey ñu yëkkati daaj yooyu fii tey fi ma toog, sama xel dellu na ci waajur yi, ndax waajur yaa nga Tuubaa tëdd, te réew mi fi mu ne jaxasoo na ba kenn xamatul daanaka kan mooy kan. Bu ñu nee diw ministre la rek, mu daal di dem Touba sukk, daal di raam ne man kat ab murit laa. Waaye ku sa ndey tëdd Touba, sa ndey ndey tëdd Touba, sa bàyyi bàyyi tëdd Touba, bu ñu yëkkatee xasida yi Sëriñ Touba fii ci li ñu ko yëkkatee tey, sa yaram dina daw. Yëkkati ko nag fii ci biir mairie Dakar, ndax mairie bi man conseil municipal laa ba tey, loolu ñu bari xamuñu ko. Fii ay tubaab ñoo ko tabax, ay tubaab ba fi doon toog di def délibération. Sëriñ Touba ñu rombale ko fii, yóbbu ko en exil. Bu ñu toogee tey ba njabootam gi toog ñuy tagg Sëriñ Touba, di yëkkati enseignement wu Sëriñ Touba, man sama yaram tey yëngutu na bu baax a baax ci wàllu boobu. Loolu benn la ci. Ba ca des muy dimension internationale yoonu Sëriñ Touba, muy mouridisme. Sëriñ Mourtala Amar mii mën na koo seere. Dama toog biir New York ci Nations Unies, fa.
Nga xam ne bu ñu fa daan toog, anglais lañ fay làkk, convention lañ fay wax, droit international lañ fay wax, diplomatie lañ fay wax. Ñu toog fa di fa def enseignement wu Serigne Touba ci digg Nations Unies, ci bâtiment wu Nations Unies, njabootu Serigne Touba gépp toog. Ñu jóge fa marche ci digg New York. Kon nga xam ne Sénégal, li ñu am ñun, beneen réew bu jullit laa wax amu ko ci kaw àddina bi, ndax la ñu permettre Sénégalais yi permettre ko ngir Serigne Touba, amul kenn kuñ ko may fenn ci biir àddina bi, te lépp Serigne Touba moo ko waral. Ma seere loolu. Ba ca des ñetteel bi, ma nekk ministre de l'environnement, dem Ndar ci julli ñaari rakk yi, doomi Serigne Touba, surtout Serigne Touba jiite ci julli, gouverneur sëgg, ñun ñëpp ñu rang sëgg. Fañ ne woon sëriñ bi doo fi jullee, gouverneur ba ko ko tere woon, tey gouverneur toog, surtout Serigne Touba jiite ko, ñu julli ñaari rakk yi. Ñetti période yooyu dafa ma marqué ci lu bari, lu bari, lu bari. Kon mel na ne ñun amuñu lu dul Serigne Touba. Mairie Dakar bii tey, la xew Nations Unies ca New York, la xew ca julli ñaari rakk yi ca Ndar, man mi nekk jàngkatu tubaab ci wàllu histoire ak histoire politique, bu ma ko jàngatee, xayma ko, dafay mel ne ñun li ñu Serigne Touba defal, amul kenn ku ko defal lenn ci benn xeet ci àddina bi. Kon Serigne Touba rek mooy lépp ci ñun. La ca des mooy foofu lay tëje, maa ngi jéggalu. Tey bisub Serigne Saliou la, waaye dafa am ci jamono yi weesu coow lu jug lu bari jëm ci njabootu Serigne Touba gi. Mu doon lu nga xamante ne ñun ñu doon ay taalibe, suñuy maam laxasaay woon ànd ak Serigne Touba di gàjj àll bi, di jàppale Serigne Touba ñuy tabax yoon wi. Bu ñu déggee tey ci biir réew mi ay nitu politique, nitu àddina taxaw bëgg a xañ waa kër Serigne Touba li nga xamante ne moom lañ leen war leen, moom la Sénégal amel leen, li war suñu diggante ak ñoom, te aw ma fenn fu ma ko mën a waxee. Ma bëggoon leen xamal leen ne leen yéen njabootu Serigne Touba gi de, ne leen wóor ne ni suñuy maam laxasaay woon ànd ak Serigne Touba ba yoon bi toll fi mu toll tey, noonu la ñuy laxasaayoo ànd ak yéen ba faaw, te lépp lu war seen diggante ak waa réew mi dinañ ci taxaw ba ngeen jot ko bu soobee Yàlla. Du ñu nangu mukk fekke fu kenn nasaxale wareef bi war diggante sénégalais yii yëpp laa wax nag, ñëpp confondu, ak waa kër Serigne Touba gi. Ndax tukki naa ci lu mat 70 réew ak juróom-ñaar, dem naa fu ne ci àddina bi, lii at yi ñàkk a bari bari ci diggante bu gàtt bi, gisuma fenn fu ñu tabax lenn lu toy ne li Serigne Touba tabax fii ci Sénégal ak Afrique, gisuma ko fenn. Ndax leneen lu mën doon dañ koy roy ci beneen réew, ci beneen xeet, waaye li Serigne Touba liggéey ci Afrique fii ci doomu nit ku ñuul, moom rek mooy nit ku ñuul ku liggéey li mu liggéeyal Afrique. Kon Sénégal dañ ko war a ndamoo, dañ ko war a bàkkoo. Yéen nag ñu teg leen fu ñu tegul kenn ci biir réew mi. Bu soobee Yàlla, li ñu mën ci wàllu saayir ni suñuy maam laxasaay woon, fa laay tëjee wax ji, dinañ ñëw.